Waaw, tey nan ngay sentir tey?
Waaw, li may sentir nag mooy sant Yàlla bu baax. Waaw, di ñaanalaat sama waajuru jigéen, suñu borom yërëm ko, di xaare àjjana. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Man noonu sant ma dara lu sant Yàlla rek.
Tey lan moo la gën a marqué ci mois yi passé? Lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, mois yi passé nag, li ma ci gën a marqué dëgg-dëgg mooy 6 mois yi nga xamante ni suñu borom dogal na ma tëdd ko kaso. Yàlla dogal samay xarit amuñu si gën àdduna ci ginnaaw, mu am ci ay programme, am ci yu bari yoo xamante ni suñu borom dañoo benn place. Loolu marqué na ma lool.
Mais tey ñi bëgg rek laaj, tey pause bi nga xam ni defoon nga ko, est-ce que tax na nga xalaat différemment? Mooy nga xalaat différemment ci ni nga doon xalaatee ci sa dund ak sa carrière, nan nga war a doxalee sa doxalin? Est-ce que may na la temps pour nga xalaat lu bari?
Waaw, may na ma temps nag pour ma xalaat lu bari, ndax Yàlla dogal na 6 mois yi nga xamante ni amoon nañ ko jafe-jafe tëdd ko, 6 mois yëpp ñu ngi woon suñu bopp. Waaw, ñu ngi woon ci ay séries yoo xamante ni ñu ngi ko doon bind pour duñ pare man ko jouer askan wi ñu gis ko. Waaw, 6 mois yi tamit maa ngi woon a nekkoon sama programme bopp, doon xalaat sama ëllëg, muy ëllëgu Cuun, ndax doomu aadama lu Yàlla dogalee nga wér rek war ngaa mën a sàcc sa bopp. Waaw, moo tax 6 mois yi nga xamante ni wér naa, sàcc naa sama bopp, nekk samay programme bopp. Waaw, ba lu bëree bëri yoo xam tax maa ngi ko war a doxal, mais commencé guma ko sax. Te 6 mois yi ma tëdd laa ko xalaat, ci laa ko bind, ci laa ko war a.
Tey nga comme li nga wax noonu, toog nga xalaat, lan la ñuy xaar tey ci Thioune? Parce que ñun Thioune bi ñu gisoon mooy Thioune bi doon béglee, woote téléphone yi, nit ñi di reetaan, muy noonu loo xam ne ni ñëpp dañ doon ko kaf di ci ree, man ak samay moroom. Tey lan la ñuy lan ban Thioune la ñuy gisaat tey bu ñëwaatee?
Waaw, tey nag comme li nga wax rek, Cuun mi ñu gisaat moom mooy Cuun mu nanguwaat te Cuun mu xamaat Yàlla. Waaw, Cuun mu xamaat Yàlla bu baax a baax a baax. Li may wax rek, li ma ci gën a sax mooy sax Yàlla dama ko xamaat, xam dama xamaat Yàlla. Naam, Yàlla kenn mënut a xam lépp, mais am nga loo mën a xam ci moom. Loolu moom sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais tamit Cuun moom, bu dëgg Yàlla, lim doon def muy bëggal doomu aadama yi, di bëggal askan wi, ba léegi ni ci laay nekk. Waaw, ndax dama am benn contrat bu ma signé ak askanu Sénégal, muy dinaa leen bëggal.
Ok, waaw, léegi waa continuer, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne Cuun moo xamante daal bu dëgg Yàlla pour ñëw bégal askanu Sénégal, ndax man maa ko signé mooy bégal askan wi, te Yàlla dogal fépp fu ma dem bégal askan wi moom fa yóbbu. Kon tamit lépp lu mën a amit bégal askan wi. Tey Yàlla bi Yàlla dogalee ma dugg ci kaso bi, tey du ma demoon leer mu leer ma ne lii may def nii dafa araam, muy bégal doomu aadama yi dafa araam wala dara, du ma génne, dama koy bàyyi. Waaye nag comme que xam naa ne li ma def araamut, te nit ñi ñu ngi ma ci xaar, ñu ngi ma ci xalaat, ñu ngi ma ci yaakaar, moo tax ma def ko. Parce que doo gisee bi ma génnee sama compte TikTok, li ma njëkk a gis mooy Cuun nomu nañ la, Cuun dama la ñu continuer appel, Cuun nangam. Loolu moo ma gën a sax yëkkatiwaat ba keroog damaa génn, suur bi ma génn laa def appel ngir bëgg rek askan wi, waaw.
Am Thioune, ñi bëggoon laaj rek tey, yow ban regard, ban xool la nit ñi tey, ban xool la nit ñi tey am image ci yow, c'est-à-dire xool bi nga xam ne ni nit ñi yow ñu yow jàpp nga ne ñu la koy xoolee. Noo ko la ma ci saxla?
Waaw, Seydina Mohamed, xool bi nag moom mooy sant Yàlla rek, ndax ñu bëri duñ ma xoolee yërmaane laay gis seen jëmm ji. Waaw, parce que damay gis nit ñu bëri, kilifa yu bëri duñ ma xoolee yërmaane laay gis. Tey jii rek ndeysaan, tey damaa toog tournage suñu asan, ma gis benn gaskat ndeysaan yor ab peelam romb ma, mais fi ma romb ma toog rek fi la jàdd ne ma sa bi nga amee jafe-jafe dama cee jooy ba sonn. Waaw, dama cee jooy ba sonn ndax yërmaane ju ma am ci sa jëmm ji. Waaw, dëgg Yàlla, nit ñi moom ñi ma gis ñëpp te xam leen, yërmaane lañuy gis sama jëmm ji, te ñi ma ci xool ñëpp di leen gis, xam naa ñi yërmaane lañ butu yërmaane lañ may xoolee, waaw.
Nekkoon nga ci benn popularité boo xam ne ni ñu bari xam la. Ci temps bu tuuti rek nga am benn isolement, mooy nga réeraat, nga dem, mooy li la daloon, mooy nga nekk tey ci kaso. Tey loolu rek kese rek mooy chute boobu nga am temporairement, lan la la jàngal?
Waaw, man nag li ma jàngal bari na. Waaw, li ma jàngal bari na lool, Mouhamed, parce que tey bi Yàlla dogalee ñi am ay jafe-jafe, tey jàngal na ma lu baree bari, ndax ci li ma gën a jàng sax mooy doomu aadama yi. Waaw, ci doomu aadama yi, nekk ak doomu aadama yi, ànd ak doomu aadama yi.
Ni doomu aadama di avant ak yow Cuun, avant muy am problème, nan la doomu aadama amee doon demee moom, ak bi mu amee problème, nan la doomu aadama doon demee Cuun. Waaw, moo tax bi ma ñëwee ci kaso bi, jàng naa ci àdduna lu bare bare bare, te xam naa ci lu bare bare. Te tey du ma gisoon nit nekk ci aw yoon, mën naa laa woote, mën naa laa woo ne la conseillé, te la ma lay conseillé doo ko dégg, da nga ci jariñu.
Est-ce que ñàkk nga ci Est-ce que ñàkk nga ci ay xarit wala ay soutien ci période boobu nga xam ne nii dal na la?
loo xamante ni Waaw, période bi ma dalee nag, waaw, comme li nga wax rek, am naa ci ay xarit. Ba dëgg Yàlla, am na si tamit ay nit yoo xamante ay xarit Cuun lañ woon. Bi Yàlla dogalee ma am problème bi, ñoom ñëpp ñëw nañ ci, mais am na tamit ñoo xamante ne gisuma leen. Waaye man li may wax toujours rek, dama naan doomu aadama nit mënta la matal lépp. Am na ñoo xamante ne bis ñi ngi ñëw, nga war a def benn affaire, doo leen gis, xëy na dañoo amul jot gi wala temps bi wala dara. Man foofu rek laa ko jàppe woon, mais bëri na ñoo xam ne gisuma leen. Te man li ma gën a marqué, Mohamed, mooy durant 6 mois yi ma fay nekk yëpp, Serigne Touba xam ne damay xëy di gis ay doomu aadama yoo xam musuma leen a gis, xamuma leen. Waaw, damay xëy di gis ay nit yoo xam xamuma leen, musuma leen a gis, musuma leen tëg bët, te fa laa leen si bët bu set dañu daan ñëw di ma seet si. Léegi nag ñooñu dama ko daan jël di ko dugal ci ñi nga xam ne xam na ñoom bu yàgg, ma xam leen te gisuma leen.
Tey boo jëloon tey Thioune Boutique 2 ans, tey lan nga ko mën a wax?
Comme?
Comme tey nga jël Thioune Boutique il y a 2 ans yu passé, tey nga gis ko tey. Tey yow boo ko gisoon tey, Thioune Boutique, loo ko war a wax, loo koy wax yow?
Waaw, man ku ma xam xam ne sama dund lu bëri sa sens nañ, Mohamed, parce que durant 2 ans wala ci kanam am na fu ma nekkoon. Waaw, parce que man ku ma gis ak ku ma xam, man ci liggéey nga ma xamee, ci commerce nga ma xamee. Waaw, képp ku xam Cuun rek, ci commerce nga ko xamee, ci liggéey nga ko xamee. Moo tax képp ku xam Cuun bi ma amee histoire bi nga xamee, yow li nga njëkk wax mooy Cuun xam ma def na xam ma, mais jàmbar la, liggéeykat la.
Thioune, tey lan nga waroon a tey boo doon changé tey, lan nga war a changé tey ci sa dund?
Comme tey du ma doon sens la laa war a sens sama dund.
Waa, tey bu ñëwoon tey Thioune, tey nga ne man maa ngi nii tey génn naa, lii am na, dal na ma, jàng naa ci, tey ma war am lu ma war a changé tey. Loo boo waroon a changé tey dara, lan ngay changé ci yow?
Waaw, Mouhamed nag moom foofu moom, bu fekkee dëgg rek moom tax Yàlla wax, man sama jëmm nii gisuma lu ma ci changé, parce que man Yàlla dafa dogal benn affaire. Man ñi ma xam ñëpp xam nañ man Cuun bi may dong ndongo daara ni ma meloon ba léegi noonu laa mel. Te man jàpp naa ni ma mel noonu laay dee, parce que man moom sama jëmm naka jekk dama ko yoroon, dama ko yar dëgg Yàlla, parce que damaa bokk ci famille bu baax. Waaw, man moom yaakaar naa moom sama jëmm loo xam ne dinaa ko gis génn kaso tax man lii dinaa ko changé sama jëmm moom, bu dëgg Yàlla gisuma, ndax na ma meloon démb laa melaat tey ba léegi.
Thioune, nga nekk ci kaso bi, nga dund loo xam ne nii benn doomu aadama bugg faa dugg. Jombul loo xam ne nag jombul kenn ku mën a doon, jombul kenn. Tey sa premier jour kaso, ñu jàllale la, sa xel fan la dem ak lan nga xalaat?
Ndeysaan, waaw, sama premier jour kaso moom doy na waar moom, dëgg Yàlla doy na waar lool, parce que Yàlla dogalee tamit ñi bi, waaw, doy na waar moom, doy na waar, parce que bi Yàlla dogalee ñi dem ñi téema ci violon bi nga xamante moo nekkoon Touba Mas Darou Manane, nga xamante ni am naa fa 3 jours violon ba.
Xamoo
Mais bi ma fa nekkee, bi sama famille ñëwee ak sama mag bu jigéen bi nga xamante ni ndeysaan dama ko takk muy njaayee sama nga xamante ni moom mooy sama mag bu jigéen, bi ma leen gisee di gis sama bàjjan, sama yaram dafa daw. Dëgg Yàlla, bi may jàllale sax di ma yóbbu Jurbel, même gendarme yi may jàpp yi may jàllale sax, ci seen bët yi xam naa ne kii bëgg ñoo jàllale Cuun, barke Sëñ Tuubaa. Waaw, parce que seen bët ak seen yërmande ak ni ñu ma doon xoolee ak ni ma jëmmi commandant bi doon xoolee, xam naa ne ñii bëgguñu Cuun dem. Yàlla dogal tamit bi ma ñëwee ba Jurbel, bi may ñëw am naa ak jaaxle, parce que boobu xam ma kaso, xam ma ci dara. Sëñ borom dogal bi ma ñëwee toog, ma ñëw fekk garde yi daal toog, ñi ne ma, ñi ne Cuun toog leen ne ma toog, waa ji di rappel tur yi ba egsi si man, ne ma noo tudd? Ma ne ko ab, ma wax ko sama tur, mu ne eh yow doo Cuun bi di? Ma ne ko ankay. Yow ne ko ankay rek. Ndeysaan, garde yëpp fi bàyyi seen yitte, garde yëpp ñëw fekk ma fa ma toog. Eh kii di Cuun, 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 daal di béggante ma ne non booy de yow dara indi war loolu indi fi yow de booy, dëgg Yàlla yaa ngi ñuy bëggal, yow dañuy seetaan, yow dañuy nangam. Bu dëgg Yàlla bi ñu paree nag ba ci ngoon gi, directeur bi décour bi yóbbu ma chambre bu baax nag. Waaw, yóbbu ma chambre bu baax, xool chambre bi nga xam moo gën ci chambre yi, mu yóbbu ma foofu. Waaw, waaye nag bi ma ñëwee ci chambre bi nag, dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, bi ma duggee rek xaw na maa kii, parce que damaa dugg, bi ma duggee daal damaa jaaxle quoi, damaa jom, parce que damaa dugg rek jaaxle. Ma gis ni gars yi toogee, ñiy tëdd, ñiy toog, sama yaram daw.
Waaye bi ma ñëwee chef de chambre bi dama
Da nga doon ko dégg, da nga doon ko dégg ci biti rek, waaye mosoo koo teg bët. Nga gis ko nag mu nga jaaxle trop.
Waaw, jaaxle naa nag moom, dëgg Yàlla, parce que mosuma koo dund. Waaw, mosuma man ramas sax mosuma jàpp ramas, man ramas sax mosuma jàpp. Waaye bi Yàlla dogalee ma yam ci, ma ñëw dugg ci biir, ma ñëw taxaw. Boobu xamul nu may def, parce que ñëw naa taxaw, mais dama bi ma ñëwee ndeysaan chef de chambre bi xool ma, Tafa Moustapha ne ma Cuun kaay, ma ñëw. Parce que avant loolu fekk boobu wane woon nañ ko télé yeeg journal yeeg yooyu wax ko. Mun ma Cuun kaay, ma ñëw, mun ma toogal nii, ma toog ci wetam, mu ne ma ban problème nga am? Ma expliqué ko sama problème. Mun waa xam nga gars yi moom ñoom ñëpp dañuy daanaka ay siis lañ. Mun waa yow de sa problème bi garaawul. Waaw, man mi wax ak yow nii, mun a mu ne ma maa ngi tëdd 4 ans kenn atteegu ma. Kee toog ne mun naa mu ne ma am Mbàkke Mbàkke la, 2 ans lañ ko tëj. Waaw, ne ma kële toog ne mun naa mu ne ma ab imaam la, mooy imaamu Jurbel, mooy jiitu fi jàkk ji. Mun naa mun ma mi ngi dawal 4, mi ngi dawal 5 ans kenn atteegu ko. Kon yow mun naa mun ma santal Yàlla te xam naa li ngay tëdd lu mu bari bari mën naa bañ a mat 6 mois. Waaw, ci laa dale yeewu ñëw xëy suba, dëgg Yàlla bokk daal. Bi ma xëyee rek laa bokk man.
Tey nga xëy rek bokk, nekk fa bokk. Lan moo la gën a dalal sa xel?
Moo xam ne kaso bi rek ndeysaan, bi ma ñëwee li gën a dalal sama xel mooy taalibe Sëñ Tuubaa yom fekk. Dëgg Yàlla, waa Tuubaa yom fekk, taalibe Sëñ Tuubaa yom fekk moo gën a dalal sama xel. Ndax bi ma ñëwee ndeysaan ñi présenté bi rek na ma kii Mbàkke la sant, ma ñëw nuyu ko, ñu ne ma kii ab imaam la, Tuubaa la dëkk, def na fi 4 ans jëm 5 ans kenn atteegu ko. Bi ma leen gisee seen jëmm yi, gis seen leeraay rek, ma sama waaw, ci la ma waxee ne ma fii amul dansé, ah, kenn du la dóor, kenn du la saaga, kenn du la xas, doo xëyee wool sa waa kër na la indi ay yére, affaire yooyu daal. Dëgg Yàlla, ñoom jelmaani ñoo dalal sama xel. Te bi ma xëyee tamit génn ci cour ba ñu ubbi cour ba ma toog noonu ci cour bi, mbooloo bi dañu maa wër foofu fees dell, barke Sëñ Tuubaa, ñëpp wër ma, ñëpp wër ma, ku ne di ma wax sa problème. Cuun ma dama laa bëgg nangam nangam, di ma jox ay message tamit, may génn ku ne di ma yóbbante sa message, Cuun doo génne jàllale ñuy waxal ñu li waxal ñu waxal leen. Dëgg Yàlla man bi ma fa nekkee daal moom yëg-yëg boobu laa moom, dëgg Yàlla moom moo dalaloon sama xel lool, gaa yi dalal sama xel.
Tey Thioune Boutique dem, mais est-ce que Thioune Boutique yow bi mu duggee ci biir xalaatul nit ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci biti la ñuy xalaat ca moom?
Waaw, loolu Mouhamed, man xalaatuma ko woon parce que damaa xam ne doomu adama rek moo mën a layal boppam. Ndax man sama problème ñi ci wax ñëpp kenn xamul lan la. Kenn du kenn. Waaw, du kenn koo xam xam nga lan la, xam nga ban problème la ci am. Te man bi ma génnee version yu bëree bëri dégg naa ko yoo xam dara du ci dëgg. Yi may Version yëpp mais Dugguma ci, débat ma ci, waaw, ci loolu laa wax.
Bul ci dugg de, bul ci dugg. Bul ci dugg, bul ci dugg.
Nga xam débat ma ci yooyu yëpp, comprendre nga xam yooyu yëpp débat ma ci. Damaa génn rek xam li ma xam man, xam ne man xam naa, Yàlla xam na, yonent bi xam na, Sëñ Tuubaa xam na, ma noppi ci. Mais li ma la mën a xamal daal mooy, li ma la mën a xamal mooy man bi ma ñëwee yëg-yëg bi nga xamante ni am naa ko ci ak yooyu daal mooy sant Yàlla. Parce que man doo gisee li tax tamit li doon wax sama ginnaaw yooyu dérangé wu ma, mooy man famille bi bokk xam nañ ma, man nit ñi xam nañ ma, sama morom artiste yi xam nañ ma, parce que xam nañ ni Cuun fu mu tardé rek doomu aadama ko faa tardel. Man Mouhamed fépp fu ma tardé, fépp fu ma tardé rek laa wax, doomu aadama moom fa tardé. Waaw, moo tax man sama ginnaaw sóoraale moom dara.
Cuun, lépp lu la tardeel doomu aadama moo la ko tardé, moo la fa tardeel. Cuun, est-ce que bu démb doon tey da nga continuer def la nga doon def?
Waaw, man nag Mouhamed du démb doon tey du ma siiw.
Dégg nga?
Waaw, du démb doon tey, du démb doon tey du ma sax ubbi TikTok bay siiw, barke Sëñ Tuubaa.
Déet waay.
Waaw, loolu moom wallaahi du démb doon tey. Dama cee dugg ba pare xamatuma nu may def samay soppee, barke Sëñ Tuubaa, xamatuma nu may def ñu ma bëgg, xamatuma leen. Parce que man fan yii bi ma génnee audio bàyyi ni sama téléphone, dafa am benn maire bu ma benn xale bu jigéen bu ma message dama Cuun mun naa ma damaa bëgg nga ñëw jaale ci sama yaay. Man ko ay waay looy wax ni, mun ma wallaahi la xasim sama yaay Cuun mun naa mun ma yow rek la doon seetaan guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg. Waaye jamono ji mu déggee ñu ne jàpp nañ la, néew ñu nag ci la faatu, mais jamono ji nga xamante dégg na la jàpp nañ la, mun naa mun ma bokk na ci li mu doon xarul. Yàlla dogal na nag dafa génn àdduna ci sa ginnaaw. Man leen waa baax na, damaa nekk Dakar mais du ma ñëwee naa fa ñëw. Mais wallaahi du démb doon tey moom du ma siiw. Dara nag taxul moo ko, mais damaa xam ne instant yi ni bëgg doomu aadama yi képp moo ma tax a jóg. Waaw, séentuma ci dara, man du ma ci umutoon dara tamit, na nit ñi di bëgg rek ni sama jëmm ci.
Démb doon tey duma siw. Gis nga, bon, question yu mbaa bàyyi ma laaj la yeneen question, parce que li ma la bëggoon a wax sax leneen la, waaye du courage rek. Mais tey bu démb doon tey doo siw, bëggoo siw. Siw bi dafa am, danga cee am ay gàllankoor lu ci bari, gàllankoor yu ci lu ci bari loola ci daal moom moo la ko teg wala?
Waaw, dama ci am gàllankoor ndax Mouhamed, man live samay mbokk ak may seetaan, samay dëkkoo ndoo may seetaan, nit ñi ak may seetaan. Moo xam man Ziguinchor laa nekkoon di jaay fëgg jaay. Nga xam avant may jaay fëgg jaay, lang naa car rapide 4 at, lang naa ko 4 ans, def naa ko car rapide, lang naa ko ci car rapide yi. Bi Yàlla dogalee ma jóge, li ma la wax comme li ma siiw def rek, bi Yàlla dogalee ma jóge ci car rapide yi, bi ma bàyyee car rapide ci laa demee di jaay, nekk si ñasan di jaay ay ceinture. Bi ma jaayee ay ceinture ab diir, ceinture doxul, ma bàyyi ko dem di bëre. Nekkoon école bi naan école di daara ji doon bëre. Bi Yàlla dogalee tamit ma dem ba bëre bi samay famille bëgguñu ko woon, affaire yooyu ma bàyyi ko. Bi ma ko bàyyi, Yàlla dogal ma dem port, ma nekk port bu Dakar di liggéey foofu. Nekk port, nekk port, nekk port lu mat ay 2 at. Paa bi ma fa nekk noonu, Baye Aliou, maa ngi koy nuyu baax di ko ñaan suñu borom may ko ak wér, mu feebar. Bi mu feebar ba suñu borom dogal mu wér, Yàlla dogal mu retraité, ci laa bàyyee port. Bi ma bàyyee port ci laa jóge foofu dem Ziguinchor di jaay fëgg jaay, di ambila fëgg jaay, di ko jaay. Bi ma jógee Ziguinchor ci laa jógewaat ñëwaat Bambilor, doo ko commencé ubbi bitig. Nga xamante ni tëb naa yu bari yoo xamante ni bi may yore saret fas, bi may yore saret mbaam, nga xam loolu lépp sama bi ma koy defee sama yaay moo taxoon, parce que boobu sama yaay, sama waajur jigéen dafa feebaroon, moo taxoon métier yëpp ma doon dugg diir bu gàtt. Bu ci nekk ma jógee ak gisuma sama bopp damay bàyyi, dama demaat ci léegi gisuma sama bopp ma bàyyi. Mais Mohamed, bi Yàlla dogalee ma am tur, ci laa commencé gis ay gàllankoor yoo xam, ay liggéey yoo xam ñu ngi ma koy def.
Ah.
Te avant, waaw.
Waaw, attends, parce que c'est vrai, parce que man sànq bi ma la invité, damay faral di dugg di xool kan mooy Thioune Boutique, lu ci bari sa passé yu ci bari. Ma am benn vidéo bu ma gis ñu sotti deret, ma gis ñu sotti deret, ma gisaat feneen foo xam ne nii nett lu ñuul, c'est-à-dire yow da ngay yeewu, nu mu demee noonu?
Waaw, xam nga comme li ma lay wax noonu, mi ngi noonu. Mohamed, bi may deret ji, li ko jiitu mooy Yàlla dafa dogaloon bi affaire yi commencé dox, bi affaire bi commencé dox, dafa am benn liggéey boo xamante ni daa benn nit moo ko for. Ki ko for nag ñoo bokk ndey ak baay, sama mag la, moom moo ko for. Am benn barab bu ñu ko def. Yàlla doxal mu yem te ba gis ko, ñëw wan ma ko, ne ma: "Yow lii xaa yaa ko teg fee?" Ma xool ko ne ko: "Noonu lii moom ma ko teguma ko." Bi affaire boobu jàllee, ñu togale ab diir, ma yor benn Ford Evision laa yoroon. Yàlla dogal bi ma yoree Ford boobu, Ford bi ma taxaw Mbàkke di wattu benn place bu ñu naan place u Xaadim Bamba, fa laa taxaw di wattu, ànd ak sama benn boy bu ñu naan Kaan. Bi ma ñëwee ba ma wàcc Kaan ci buntu këram boor a départ, Kaan dama: "Yow xanaa gisoo deret ji sotti ci oto bi?" Man ne ko: "Deret?" Mu daa ma ne ko: "Anam?" Mu wan ma ko. Ma ñëw xool, fekk ñu sotti ci ginnaaw oto bi deret ba mu fees. Ma daal di ñëw taxaw, daal di ñëw ba kër ko, wax ko sama papa. Sama papa ne ma: "Ah, xam naa dañ lay tiital rek." Ma daal di koy raxas ak ndox ba mu set. Ma pare tombe gàmmu Tiwaawoon, ma ànd ak sama mag bu ñu naan Galas Cuun ak Boy Ñaa ak ku ñu naan Mam Góor Gueye nekk Italie. Ñoom laa àndoon doon dem Tiwaawoon. Oto bi def soog.
Oto bi def
soog, ma indi ko ci tôlier bi. Waaw, oto bi def soog. Bi oto bi defee te boobu oto bi amul un mois, oto bi def soog. Ma ñëw Touba, daal koy jox sama benn tôlier Serif Thiam, mu defaraatal ma oto bi ba mu set. Bi ma ko joxee de defaraatal ma ko, may demaat takk boos, mooy boos bi muy takk ummi. May demaat ci takk ànd ak Njaayloo boobu, man maa jël si Njaayloo buntu këram. Vidéo mi ngi TikTok, Njaayloo dugaloon na ko. Man maa ñëw jël si Njaayloo buntu këram, di ànd ak moom di dem Dakar. Ñu ñëwaat ba biir Dakar, oto bi ab camion mbëkkaat ma, muy ñaareel kanam oto bi yàqu. Ma ne ko: "Njaay," mu naa man ko: "Oto bi du ma ko jaay, damay rey, dama ko jaay." Ci laa jaay oto ba, commencé tabax sama kër. Bi Yàlla commencé tamit may tabax sama kër, ma ñëw Dakar. Su bi ma ñëwee Dakar, maçon bi, sama maçon bi may tabaxal fekk boobu tabax naa ba kuule bay raase, ba raase ba xam kuule moo des. Maçon bi daal ma woo, damay: "Cuun, foo ne?" Man ko: "Maa ngi Dakar." Mooy da nga fay, da ngaa ñëwoon ci kër gi? Man ko: "Non, man ñëw ma, man maa ngi Dakar." Mu ne damaa ñëw fekk ñu laal fi 7 mètre percal, daal di jël yàpp saam ko ci, teg ci ay nen, sot ci deret. Man ko: "Ah, loolu dëgg Yàlla moom, man maa ngi Dakar, xaaral ma ñëw." Ci laa gontoo ñëw Dakar, fekk ñu def ko fa. Waaw, fekk bi ñu ko fa defee tamit, ma ñëw xool affaire bi jaaxal ma, ñëw wax ko sama papa.
Sama papa ne ma arrêté liggéey ba, arrêté liggéeyu kër, kon ma arrêté liggéey ba. Waaw, ci laa arrêté liggéey ba. Yàlla dogal tamit affaire yi ci lañ demee noonu ba jafe-jafe yi ma dal yëpp après avant ci loolu lay ñëw. Mais sant Yàlla rek, ndax nagu ñuul moom doo ci amee soow mu weex, da ngay sant, waaw.
Mais Thioune, yow li ngay wax garaaw na de. Tey nga dund yooyu yëpp ba tey ba sànq, mais ba léegi yaa ngi ci TikTok bi. Tey jàppoo ne am na lu bari loo xam ne nii yaa ngi ko doon def, mooy ci wàllu li ñi niñ lay xoolee, c'est-à-dire est-ce que loolu tax na nga war a ragal wala tax na nga ragal wala déet ci li nga xam ne nii moom moo jàll, tax na nga ragal?
Waaw, non, man nag liñ ma def lépp ragalu ma, ndax lépp même ko ndox lépp lu doomu aadama def muy ànd rek daa soob Yàlla. Waaw, dafa soob Yàlla. Man moo tax man ragalu ma, man du ma ragaloo, du ma ragaloon, du ma ñëwee, du ma TikTok, ndax bi ma génnee sama famille sax ñu bëri dañ ma bàyyil TikTok, ñu bëri dañ na ma bàyyil, yow li nga am am nga ko pare, baal. Man leen du ma bax, ndax man sóoraale tuma sama bopp quoi. Man en fait maa ngi sóoraale man kenn ki feebar, ki xam cuuna koy daane ak ki xam mëntu seeraan ko du cuun. Man maa ngi sóoraale loolu, mais man moom amul lu may ragal. Dëgg Yàlla ragaluma ci dara. Tey Mohamed, tey du ma tëddoon tey, jeex na. Tey du ma tëddoon tey yeewuwaale wu ma bakkan wala ñun cun faat na tamit, dama sant Yàlla, ndax damay xam ne lii suñu borom ma ko dogal. Ndax dafa am sama benn mag boo xamante ni sama xarit la woon, Yàlla boole woon ñu, muy mbay sàppar sàppar bi mu toll ci buntu addunaam, gis nga li ko dal. Kon ñun duñu lii dalee, dañuy sant Yàlla. Waaw, parce que man moom dama naan conseil ci lu bare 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 bari. Waaw, moo tax bi lii amee damaa xam ne lépp dogal Yàlla la. Waaw, nit mënta def, nit du defee nit dara mu sabab rek dafa nangu.
Yaa ngi reetaan loolu nit ñi, mais jàpp nga ne Thioune mi ngi reetaan loolu nit ñi, mais est-ce que Thioune bég na?
Non, ci moom bëgg moom, ci moom man moom maa ngi reetaan lu ni bi am reetaan moom. Man moom dëgg Yàlla maa ngi bëggal askan wi, mais man sama jëm bopp dëgg moom. Léeg-léeg ma barke Serigne Touba damay jekk def vidéo, xëy def vidéo mu neex lool, nit ñi di ree, jamono ji nit ñi di ree, di kontaan ji, di commentaire. Man pare naa ci vidéo, man maa ngi samay xalaat bopp. Jamono ji man def naa vidéo ba nit ñi ree, nekk seen jàmm moom di ree, di partage, di ko envoyé seen, mais jamono jooju moom cuun moom bégut, mi ngi ci boppam.
Kon Thioune mi ngi bégloo nit ñi, waaye parfois du bég.
Waaw, man damay bégloo nit ñi, mais bu dëgg Yàlla moom bégguma daal, bégguma. Li ma naqar nag doomu aadama yi teguñu ko, parce que nit li ma la wax rek, nit mën a teg ni lu ko naqar, waaye léeg-léeg doomu aadama day toll foo xamante ni suñ borom mooy jël benn coono wala benn naqar àdduna wala dara teg ko ko. Waaw, diggante bi mu ko teg nag moom doomu aadama du ko nangoo sabab lu ci ànd ak suñu borom rek, Yàlla da koy jàppale ci loolu.
Mais Thioune, benn mbir rek laa bëgg laaj. Tey ana sa yaay? Parce que sànq maa ngi dégg da ngay wax sama papa rek. Ah ok.
Waaw Mohamed.
Maa ngi jégalu de ba attends, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Maa ngi jégalu bu baax. Wallahi lazim xaw ma ko woon. Sama modérateur yi ñoo koy bind nii. Maa ngi jégalu.
Ndeysaan. Déedéet.
Maa ngi jégalu bu wér a wér.
Xam nga Mohamed, man sama yaay dafa génn àdduna.
Yal na ko Yàlla xaare aljana.
Waaye mu doon nag mu doon jigéen gu baax. Waaw, mu doon jigéen gu baax moom sama yaay. Moom dafa génn àdduna. Waaye doomu aadama di nga am sa yaay mu génn àdduna, suñ borom boole la. Doomu aadama di nga am sa waajur mu génn àdduna, suñ borom boole la ak ñu la jàppale. Man sama yaay dafa génn àdduna, Yàlla dogal nag man maay am caatam mu góor, mu bëggoon ma lool, amoon ci man yaakaar ju bare bare bare, te fekkiwul loolu lépp.
Man tamit ma doon sonn ndax sama yaay. Doo gisee tax am ma métier, man sama yaay moo tax am ma métier, ndax jamono ji muy feebar boobu laay doog a jóge daara. Bi ma ñëwee damaa bàyyi dem di dawal saretu mbaam, léeg-léeg ma dem dawal saretu fas, léeg-léeg ma dem ba lang ci car rapide ngir bëggoon fekk sama njariñ. Waaye nag Yàlla boole ma ak sama mag ju jigéen, bi ma amee problème yëpp mu taxawu ma, muy Njaaye Cuun. Bi ma amee problème damaa taxaw ba dama ko doon gis sax muy ñëw ma dama koy yërëm ndax jeexaay ba ak ni mu taaroo woon. Nga gis jeexaay bi ak fi na jëm ànd ngir jëm sama jëmm ci. Daanaka moo tax ma fere sama ronkoñ ngir sama waajur jigéen. Waaye moo xam ne dama lay wax ne la nit du ñàkkee waajuram mu jigéen ñàkk na lépp. Waaw.
Daa am luy génn ci moom ah.
Waaw.
Daa am luy manqué ci moom.
Tey doo da waaw, tey doo nekkee nit complète, nit complète nga am loxo, am tànk, am lépp complète, di dox di dem, ñàkk waajuru jigéen, xamal la sa benn loxo ak sa benn tànk dagg na ci yow. Ndax waajur day gàllaaj ci doom, waajur day gàllaaj ci doom, waajur daa nekk gàllaaj ci doomu aadama. Waaw, ndax waajur li muy def ci doomu aadama, li muy def ci doom dafa bari. Ndax yow mi nga xam sa waajur dund rek, heure bu jullee yeeg yor kurusam bi toog ci sijaada gi di la ñaan rek, xamal la yaa ngi raw. Kon doo demee tey ba yow gisatoo waajur woo, yow da ngay am lu bari luy manqué ci yow. Waaw, da nga am lu bari luy manqué ci yow. Moo tax waajur moom dëgg Yàlla gàllaaj la ci doom. Waaye nag suñu waajur dañ koy ñaanal rek suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana, parce que dëgg Yàlla am bàyyi nañu ak baay ju baax, baay ju ma yërëm, papa ju ma bëgg, bàyyi maag ay mag yu baax, mag yu ma bëgg, ay mag yu ma taxaw. Waaw, am na ñu ci nekk Espagne, Matar Thioune, am na ñu ci nekk Gabon, samay mag ñu may taxaw bëgg ma. Dëgg Yàlla moo tax sama ronkoñ fert samay waajur.
Balaa maa ñëwaat foofu, parce que am na leen lu ma la ci bëgg laaj, damay delluwaat tuuti ci kaso bi. Ma bëgg nit ñi ñuy déglu am luñ ci jàng. Nit ñi nga fa fekk, nit ñi nga fa fekk tey ci kaso ba tey, lan nga mën a wax nit ñi nga xam ne ñun ñuy seetaan kaso nu mu mel?
Waaw Mohamed, kaso moom dëgg Yàlla neexut. Waaw, même doo ko bëggee neexalit wala ma bëggoon koo neexalit, xam nañ ne kaso neexut, ndax xëy ñàkk liberté rek dafa metti. Yow sa xëy sa kër tey dañu ko xëyoon tey meublé la ko, defal la ko, defal la kii néeg bi, defal la salle bi, defal la clim, monte lépp ba pare mu manqué clim, mu manqué liberté rek, mënoo génn rek, neexut. Sàkkatumaak foo xam sa foo nga xamante ni yow fa ngay tëdd da nga fa tëdd lu tolloo 40 personnes wala 54 personnes. Waaw, kon loolu xam nga ne neexul, mais nag sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, doo fa demee da nga xam ne daal fii barab la boo xamante ni doo fa ñëwee da ngay sant Yàlla. Waaw, barab la bu ñu sant Yàlla, barab boo xam doo fa ñëwee da ngay xam ne fii sant Yàlla rek moo fi des, moo fi am. Waaw, neexul nag moom. Waaw, neexul, mais message bi nga xam nag man moo comme moom laay wax ci kaso mooy comme li ma waxoon keroog, ñi nga xam ne dañoo am seeni mbokk ñu ne ci kaso bi, nañu dem di leen taxawu, di leen jàppale. Parce que Mouhamed ba xam nga ne kaso bi am na ñoo fa nekk ñoo xamante ni colis duñ ko am colis. Wallahi colis gisatuñ seen i yaay, parce que am ñàkk nañ yaay. Comme li ma la wax rek, da nga laaj ne la sama yaay daa génn àdduna, mais ay mag lañ fi dese wala ay rak, mais gisu amu doo gis ko la indil colis, du la indil lekk, du leen dugalal xaalis. Te jelmaan ñaar la gën a soxla, mooy fisam di am xaalis ak muy am cere ak meew. Waaw, parce que lekk ga 18 heures, 18 heures la lekk di baare, 18 heures. Léegi nag faaw nga dugal, faaw nga am cere ju wow joo xam dañ la koy siim, dañ la koy defaral, nga dañ ko sob soo ay bu guddee duñ nodee tàkkusaan nga tibb ko, xooj ko, bàyyi ko mu sekki, du guddee nga def ci meew nga reere ko. Léegi nag ñi nga xam amuñu colis, ñooñu niñ mën a def mooy Cuun mi nga xam am na colis, moom mooy lekk di ko desal di ko may, mu jël kuddam ñaar ñett ñetti kuddu delloo ko Cuun, kee defar pare may ko mu jël ñetti kuddu delloo ko. Wallahi kon ñi nga xam dañoo am ay mbokk ñu nekk ci prison yi, nañ leen dimbale, dem di leen gestu, te xam ne ëllëg mën nañoo génn, yow nga nekk fa ñu dem taxawu la. Waaw.
Cuun, am na loo xam ne bëgguma cee dugg, mooy la nga xam ne nii mooy la tax nga dugg ci kaso ba, parce que sama yoon nekku ci. La tax nga dugg sa kaso du sama problème, ndax man sama problème képp doy na ma, problème mu keneen doy na keneen. Loolu yow ak la la dal, loolu sama yoon nekku ci, moo tax duma ci dugg.
Moo tax nag bugguma tamit ñi dugg ci loo xam ne nii, ndax bu ñu continuer dañ dugg ci loo xam ne bugguma cee dugg. Ma bëgg laa laaj rek. Tey boo amoon une minute yoo xam ne nii da nga koy wax, jagleel ko ña nga xam ne ni ñoom ñoo la jàppale ba nga fa nekkee woon ak ña la doon critiquer, tey lan ngay wax?
Waaw, sant Yàlla bu baax, parce que comme li ma la wax, man bi ma génnee xool YouTube bi, gisuma kenn ku ma critique, parce que doomu aadama dana am jafe-jafe dugg kaso, ngay dégg nit ku ne di wax ci ginnaaw. Mais man bi ma duggee, bi ma seetaanee ñëpp, kàddu gu rafet laa dégg ñuy wax ci man ñëpp. Loolu nag gën maa jamaat, gën maa jamaat, gën maa jàjjuwaat, gën maa mayaat concurrence li may def. Jàppale yi nag moom, ñi ma doon jàppale nag, mënuma leen a lim. Wallahi, ndax doo dégg ndax man mënuma leen a lim, mooy liñ doon def ci man, liñ doon def ci man. Bëri na ñoo xamante kilifa yoo xam dañoo wax naa ma: "Cuun, doo soxlaa dara, wooñu." Am na ku jóge Dakar ñëw fi seet ma, su waajoo xam ma keroog jour boobu laa ko njëkk a gis, mu ñëw seet ma, yëkkati 20 000 ba fa ne ma: "Loo soxlaati wax ma ko." Dëgg Yàlla, bi ma fa nekkee tam am ay jàppale ku ci mel ni Serigne Samba Ndour, mi ngi dëkk fii Touba. Lu ne lu ne lu ne la ma daan defal. Sëñ Modou Matar May Sididi nekk Pikine moom tamit. Waaw, mu saxin nekk ci TikTok bi, xam naa war koo xam mu saxin. Serigne Momo Ndiaye, Serigne Momo Ndiaye, Omar Ndiaye, ñoo xamante ni bari nañ bari ko xam wër na Serigne Touba. Ñi ma jàppale ci kaso bi, du ma ko doon lim ba suba du ma fi jug, du ma fi doon lim ba suba du ma fi jug. Cheikh Abdou Nugum Nugum nekk influenceur, nekk ku ñàkk ñaan. Waaw, Cheikh Abdou Nugum Nugum nekk ku ñàkk, ku ñàkk, ku ñàkk, ku ñàkk ñaan. Bi Yàlla dogalee ñu jàpp, moo fa njëkk teg tànkam avant samay mbokk. Bi sama mbokk ñëwee pare, moom bi sama mbokk nekk, moom moo leen fa fekk si. Ba pare nag taxawuma, daan yëkkati xaasam di ko def ci man lu bari, di ko def ci man. Ba dëgg Yàlla, moom ak yeneen influenceur yëpp, ba ci Njaayloo daaw fa jug, Njaayloo daaw fa jug, daaw fa tegg tànkam. Barke Sëñ Tuubaa, lëx-lëx ñoom maas nga xam artiste Tuubaa yi, comédie yi, ñi nga xam ay tutu gërëm daawuñu fa jug, seen xaaj di ñëw ci man, seeni programme di ñëw ci man. Man moom dëgg Yàlla nekk naa fa bu jóge fa, comme li ma la wax rek, sant Yàlla. Du fekkoon dama naan kaso day neex, mën naa ne man kaso neex na, waaye du ma ko wax parce que neexut, ndax ña fa nekk moo tax. Xam nga man maa faa nekk am fa jàmm, nit nekk fa du ma am, parce que Cuun du fa nekkee dafa am ay taxawu, moo tax kaso mu méttiwul, parce que ay mbokkam duñ soxlaa ay mbokkam dugal, du ma soxlaa Kara Cuun dugal, su ma soxlaa Njaaye Cuun dugal, du ma woowee Galas Cuun mu dugal, du ma woowee Matar Cuun mu dugal, kooku ay kasom du métti. Mais ñi nga xam ne nag amuñu fa, ñooñ la, ci ñooñ la gën a métti, waaw.